نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag dañoo seet si ki doon lu faj, xam faj te xam ni ñu koy defee, Serigne May Amar, borom kaala gi. Ñu ngi lay nuyu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nuyul ñu lay seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nasrah laka sadrak wa wadaxna anka wisrak allazi anqada zahrak wa rafaxna lak zikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Salaamaaleykum mbokki jullit ñi, maa ngi nuyu ñi nga xam ne yéen a ngi may seetaan ci Sans Limite, ci télé bi ñuy wax Sans Limite, di leen nuyu, di ziare xalif général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha, di nuyu mboolem kilifa diine yi, di doxal nuyoo bi ci suñu waajur Alxaaji Sëriñ Mama Amar. Ñu ngi koy nuyu.
Amiin.
Di ko ziare.
Ko ziar.
Di ñaan suñu borom guddal aw fanam.
Amiin yaa rabbil alamin.
Mooy xalif Alxaaji Sëriñ Mama Amar.
Borom xam-xam bu sell bi.
Waaw.
Ah, ku xamul ci mim réew dégg na ko de.
Waaw.
Bu fekkee ne foofu nga jógee, tubaarkàlla, donn nga faj.
Waaw, mooy suñu
Ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñu fi indi tey, maanaam faj bi naka la la dikkee?
Waaw, su ma tuddee Sëriñ Mama Amar rek, mu bokk ci xeet bi ñuy wax Darmanko. Su ma ko tuddee rek, ñu bari dañ ñi xam ñan ñooy Darmanko yi, dañ xam kon faj bi fan la juddoo.
Wallaay.
Ndax fa mi ngi jógee woon ci Sëriñ Touba. Sama maam bi ci nekkoon, ñu koy wax Cheikh Ibrahima Dior. Ci faj bi mën naa ne la foofu la jógee. Ndax bi ñuy ñoom dañu nekk ay Darmanko yoo xam ne ñu ngi jóge woon Madinatul Munawara.
Madinatul Munawara.
Waaw, ñoom ñoo daroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Ba niñ ci jógee ba am benn maam bu ñuy wax Mouhamadou Lamine. Moom ni mu toppee dëkk yi, dëkki arab yi, ba ni mu ñëwee Sénégal, kooku moom moo fi meññ naari Darmanko yi. Noonu la ñu toppee nag ba niñ toppaate Serigne Touba radiyallahu anhu. Ñu nekk ak moom. Nga xam Sëñ Touba ku masaan ñëw ci moom, da lay wax ne la demal nga seeti Ibrahima Dior, ndax moom moo fi docteur l'islam.
Ndeysaan.
Suñu Ibrahima Dior moomu nag, moom ci moom lañ meññ ko, mën naa ne Waaw, moom ci lañ jógee.
Moo la meññ.
Moo jur ki ñuy wax Alaaji Sëriñ May Amar. Sëñ May Amar moo jur Sëñ Mama. Waaw, ñaan ngi daal foofu la ñu toppee. Ba tey ji ñun ñëpp ñu ci loolu la ñuy liggéey.
Yow addiya ak mbowaan loo ci lekk mu rees itam.
Waaw.
Sang nga tubaarkàlla ci xar-xam xar kanam bu rafet bi lool, borom kaala gi laa ko duppee. Laataa ñu ñëw ci seet bi, dañuy ñëw ci ndomb gi nga xam ne man ba ma ko gisee ba léegi daf ma xaw a yéem. Est-ce que mën nga expliquer internautes yi ndomb gi moom lan la?
Waaw, ndomb bi liñ ci mën a wax bari na lool. Xam naa ne ñu ci bari ñi seetaan, ñu nekk bitim réew, ñoom xam nañ ko bu baax. Ndax yàgg naa ko liggéey. Gaw yi bari na lool. Waaye li ciy nekk lépp, mën naa ne la sax xajul ci émission bi. Wante li ma ciy résumé rek mooy ndomb gi moom, ku ko suñ borom dimbalee ba nga xam ne am nga ko, ci wàllu kaaraange.
Ci wàllu kaaraange.
Ak looy wut mu tële. Lu jafe li nga xam si da nga koy wut mu tële. Ndomb gi moom moo ci gën a Ngay xëcc lu mel ne poste.
Maanaam ngay xëccoo poste.
Wala nga bëgg lu mel ne tey jii nga bëgg a am place ci football. Boo ko takkee, suñ borom dana la ciy dimbali moom.
Incha Allah.
Waaw, ndomb gi moom am na lu muy bañ nag, waaye li ma ci mën a résumé daal mooy que ku ko takk moom say aaju dana faju, ndax li ciy nekk lépp moom mënuma toog fii di ko wax moom. Waaw, mënuma toog fii di ko
Maanaam politiciens yi dem, ku ko ci takk bëgg ndombal tànk bu mag.
Ku ko ci takk, suñ borom dala ciy dimbali. Loolu moom amul luñ ciy werante moom. Ku ko takk te toogoo lu mat ay fan te néew ma gisuma njëriñul ndomba gi. Su boo ñëwee joxal ma sama ndomba. Waaw, loolu man maa la ko wax moom, mais ndomba gi moom li ci nekk bari na loolu loo xam ne si ne daf koy faj moom.
Alhamdulilah. Ci wàllu seet gi, jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg am doom bari nañu, waaye pour ñu am doom c'est tout un problème. Maama ni nag bari nañu, waaye dafa mel ni daj dëpp gi la ñu dajeeg tey. Ci wàllu seet gi, ñan ngay faral di seetal?
Waaw, seet dafa bari ay façon yu ñu koy defee. Ñii dañ lay fanaanoo. Seet am na ñoo xam ne ni da ngay ñëw ñu seetal la ci suuf. Am ñoo xam ne dañ lay seetal ci kurus.
Ci kurus.
Waaw, bari na ay façon daa xam ne nit ñi nañ koy seetee. Waaye seet moom, man lu ma la ci wax, Suñ borom dara du ko dindi moom. Lu ma la wax ci seet, jàppal ne loolu moom moo ci am. Seet du yàgg.
D'accord.
Seet du yàgg. Da nga may woo, wax ma sa soxla, man laaj la sa tur, sa turu waajur wu jigéen ak santam, nga jox ma ko, ma seetal la, wax la li nekk ci yow. Day mel dama jàkkaarloo yow li ma lay wax. Lu ma la ci wax lu ne dara dara du ko dindi ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Dara du ko dindi.
D'accord. Léegi boo seetee ba pare itam, est-ce que kooku bu amee ay jafe-jafe mën nga ko dimbali?
Waaw, dañuy ñaan. Dañ ciy ñaan.
Da ngeen ciy ñaan.
Waaw, ñaan yi dafa am nag ay façon yi ñaan. Ñaan dafa am nuuraani yu ak li ñuy wax sulmaani yu. Waaye daal xam nañ ne képp kuñ ci jëflante, ñi ñu ci jëflanteel sax xam nañ ko bu baax. Ñun duñ dox ci ay caaxaan. Lépp luñ la wax rek lu wér la. Dañ ci ñaan te képp problème feebar boo mën a am, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla dinañ ko faj.
D'accord.
Incha allahu rabbi.
Incha allah.
Ak feebar bu la mën a dal, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla, dañ la koy fajal moom.
D'accord.
Waaw.
Sama xarit bi dafa amee cancer, am itam yeneen feebar yi nga xam ne da koo sonal lool, lu ci mel ni nerf sciatique, maanaam feebar yi nga xam ne moom la boole dafa xaw a bari. Sang bi, est-ce que mën nga ma dimbali pour sama xarit boobu wér ci jàmm ak salaam?
Waaw, feebar yooyu nag moom mën naa ne la moo gën a néew sax ci feebar yi nga xam dañ koy faj. Nit day feebar ba amee cancer, dem ci tubaab yi ba ñu wàññi ko, ba tubaab yi wàññi ko, amatuñ ci moom yaakaar tubaab yi. Ba mu ñëw Sénégal gi nga xam si seen waa kër sax amatuñ ci yaakaar.
Amatuñ ci yaakaar.
Wallaahi lancé bi ñu sekk ko comme dëkk. Dañ koy dindi comme dëkk. Te Cancer, ñi nga xam si ne ni Sénégal ñi ci ëpp ñuy feebar, dugal ci hôpitaux yi, ñi ëpp ñuy feebar cancer moom moo leen dal.
Da ngay faj cancer.
Ñi ci ëpp lu ñuy feebar cancer moom moo leen dal, cancer de foie moom lu ci ëpp moom moo leen dal. Te loolu da ngay dikk ñu dindi ko comme dëkk, da ngay dikk léegi léegi ñu dindi la ko léegi léegi ci kàttanu Yàlla. Cancer boobu moom moo lay dal parce que cancer ci foie lay nekk.
Ci foie lay nekk.
Waaw, nga gis nga commencé di gaaw a sonn. Muy jàpp sa ginnaaw gi nii. Ba pare booy tur ndox da ngay gis ne li ngay tur ndox dafay jaune.
Dafay jaune.
Dafay jaune, waaw. Loolu ci cancer la jëmee parce que foie bi lay jàpp. Feebar yooyu kum dal moom la jox feebar jaune. Kum dal boo ñëwee dañ koy sekk comme dëkk incha allah. Garab gi ma lay jox dama la koy jox nga naan ko mu denc ci kàttanu Yàlla.
Ci diabète bi bari na, type 1, type 2, nerf sciatique, goitre, yooyu yëpp da nga koy faj.
Yooyu yëpp, nerf sciatique, goitre. Feebar boo mën a yore ci kàttanu Yàlla, nee naa la boo ñëwee ma dindi ko comme dëgg, dama koy sekk comme dëgg ci kàttanu Yàlla. Waaw, ñun loolu lañu suñu maam bàyyee, ci la ñu nekk. Ñiy seetaan site bi xam nañ bu baax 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 li may wax. Ko képp ku may seetaan rek xam na bu baax li may wax. Ku dëkk kër sëñ May Amar rek, soo koo xamante ne ni xam nga ne ñii waa kër sëñ May Amar la, boo xoolee rek di nga xam ba xam ñii li ñuy wax dëgg la wala du dëgg.
D'accord.
Waaw, loolu dañ koy dindi moom comme kii du dara, loolu moom du dara, feebar yooyu moom.
Loolu moo gën a ndaw ci li ngay faj.
Moo gën a tuuti moom, moo gën a tuuti ci li ñuy faj, wallaahi.
D'accord. Sëñ Mbaye Amar moom la ñu seet si tey, bu ko defee itam ñu waxtaanee leneen li nga xam ne mënuñ cee ñàkk waxtaan, maanaam ku të am doom, soit mu nekk ku góor ki wala ku jigéen ki, naka nga koy fajee moom?
Waaw, xam nga Babacar, feeb ku xam si ne pour nga am doom ak yooyu mel noonu day jafe. Lu mel noonu rab dina koy def.
Rab.
Rab da koy def, feebar daf koy def. Ñaar yi moo koy def nit, rab da koy def, feebar da koy def. Suñ dikkee dañ koy xool nag bala ñu laa faj wala dara, dañ koy di ko xool la ba xam yow ban feebar nga amee.
D'accord.
Wala ñu xam ba xam ban rab moom moo la jàpp. Su ko defee ñu doog la ca defal ay ñaan, defal li ñu la defal ci kàttanu Yàlla mu deñ, mu deñ moom, suñu borom saafaral la lool. Dootoo ci amiti benn jafe-jafe ci incha allah rabbi.
Des fois itam ñu dégg nit ki ñu naan jinne da ko fàdd wala jinne moo ne ci biir ba mënatul am doom, yooyu yëpp da nga koy dëggal?
Waaw, xam nga loolu am na. Am na ñoo xam si ne jinne mën na leen a jàpp. Waaye dama ne ñi ëpp ñi nga xam si ne mënuñu am doom, rab moo koy def. Li ci ëpp rab moom moo koy def. Te loolu dindi ko du dara. Nit ki da ngay xam rawxaanam, xam malaaykaam, xam lan mooy jinneem. Donc ci ñaanal facilement mu deñ incha allahu rabbi.
D'accord.
Loolu moom du dara moom.
D'accord.
Waaw.
Ñi xëccoo place itam.
Waaw, loolu am na ñu xam si dañ may woo fii ba réew ma. Am ay place yoo xam dañ koy bëgg a jot. Waaye ñi ma ci jot jëflanteel, suñu borom dimbali na ma ci ba li ma ci bëgg am naa ko ci.
Ndeysaan.
Suñu borom nag moom mooy xool jaam bi fu ko neex mu teg ko fa.
Wallaay.
Fajit ak ñaan mu nangu it, loolu suñu borom ci kàttanu suñu borom dong la koy la moom moo ko man.
Wallaay.
Te loolu moom da koy jël sàkk ko def ko ci jaam bi, lu tuuti la loo xam si ne da koy jël def ko ci nit ki. Bariwul. Loolu nag suñu borom xamal nañu ne nit ak loo mën a xëccoo ak loo bëgg, place boo mën a bëgg, soo ñëwee ci ñun suñu borom dina la ci dimbali moom.
Ak place boo mën a bëgg, Babacar.
D'accord. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy am problème, lekk xaalisu jaamur, lekk xaalisu com wala Babacar, ba pare ñu yóbbu leen kaso. Ñooñu itam naka ngay def ba dimbale leen ba jafe-jafe yi ñu nekk ñu génn ci?
Waaw, ñaata nit naa loolu, ñaata nit lañ génne ci kaso bi? Bëgguma tudd tur, mais ñaata nit lañ génne ci kaso bi? Ay kilifa yoo xam ne ay kilifa lañ fii ci réew mi. Ñaata nit la ñoo xam si ni doo fi ngay toog sax doo fi jógee, dañ lay woo rek nga lijjanti leen ñu génn ci kàttanu Yàlla.
Ñu génn ci saa
Ñaata nit la? Bari na, bari na, bari na ñoo xam si, xam nga ci kii lañ nekk nag, te lañ ne am yoo xam si ni mënu may.
Mais rek faaw ñu waxtaanee ko, bu ko defee itam.
Déet, bu ma dugal ci yooyu.
Mën nañ mën na mën nit mën na nekk ci jafe-jafe di seetaan télé bi, gis ko, contacter la ci numéro bi, bu ko defee itam nga génne ko ci jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la nekkee itam.
Waaw, loolu moom dañ koy sekki comme dëkk. Nit ki kas bu ñu la tëjee kaso, bu ñu la doon newoon, bu ñu la doon longue peine lañ la tëj. Gis naa ko xam ne loolu la longue peine. Moom lañ ko tëj. Mu ñu woo ma wax ma ko. Ci kàttanu Yàlla dañ koo dindi, dañ koo sekk comme dëkk. Defaatu fa lu mat sax 2 weer.
D'accord.
Suñ borom génnewaat ko ci génnewaat ko lépp nag ci nammeelu suñ borom la. Ñun moom dañuy nab na bi di jéem rek, waaye suñ borom moom mooy dogal. Waaye loolu moom gëm nañ ne képp koo xamante ni jëflante nga ak ñun, loolu du nekkul dara daal, nekkul loo xamante ni sax kii la, xanaa xale yi ci kër gi sax dañ koy fooyee. Loolu moom.
D'accord.
Moom du dara.
Yan genre feebar tamit ngay faral di fajaat?
Waaw, dinañ faj.
Dëkk bi jaxasoo na de.
Dafa jaxasoo.
Wallaay.
Feebar Comme ni ma la ko waxee, lu mel ni que sànq bi ñuy tàmbali ñu ngi waxtaan ci feebaru jaune boobu di pays.
Koo ci gis mi ngi dox ak feebar.
Mais gis nga ay lu mel ne cancer, ay ulcère, lu mel ne ay tànk yu métti, ay Rhumatisme.
Tànk yu metti.
Yooyu feebar, xeeti feebar yooyu, ku mu dal ku ne.
Da ngay faj hémorroïde?
Même hémorroïde dañ koy faj. Hémorroïde moom ñi muy dal bari na, parce que ñi ma koy wax bari na lool. Am nañ ci ay garab yoo xamante ne ni ñu ngi ko ciy joxe. Mais comme ni ma la ko waxee rek, lépp loo xamante ne ni jëflante ko ci ak ñun, suñ borom ba léegi ni mi ngi ñu ciy kàttanal.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu moom dama ne ñi am na ñu xamul, waaye ñi xam kan mooy Serigne May Amar, suñ toogee tey ba ab sëtam toog fii ci télé bi di wax, xam nañ bu baax a baax ne kii li muy wax lu wér la. Ñun duñ dox ci ay tappale parce que yarewuñu noonu. Ay darmanko lañ, dereti gor mooy daw suñu yaram. Lépp luñ la wax lu ne lu wér la. Wallahi alazimi.
D'accord. Da ngay faral di ñaanal ay kilifa itam?
Kilifa.
Ci wàllu politique wala ci wàllu aada rek?
Waaw, loolu bari na ay kilifa yoo xamante ne ñu ngi leen di ñaanal. Bis bu set kilifa yi dañuy ñëw ci kër gi. Ñu leen di ñaanal. Parce que mën naa ci expliquer benn histoire boo xamante ne ni dama koy résumer rek.
Allez ci.
Abdou Diouf mii ngay gis, mu nekkoon président de la République. Yaayam di Kumba Dem.
Makumba Dem. D'accord.
Abdou Diouf dafa nekk, ba mu nekkee xale dafa sonnoon lool nag, ba bëri woon ay jooy, wexoon lool. Ñu indi woon ko ci Cheikh Ibrahima Dior Amar mi ma lay wax.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Dior moom moo joxoon yaayam ab téere, ne ko na ko takk, ndax kii dafa war a nekk kilifa ëllëg.
Ndeysaan.
Wallahi nazimi, ne ko kii bu demee bay jot pujub nekk, dafa war a nekk kilifa. Abdou Diouf ci la nekkee président. Am na yeneen yeneen yoo xew yoo xamante ne bi mu jàllee ñëwoon na ci kër gi yu mel noonu.
Ndeysaan.
Ba tey jii ñu ci jëflante ak moom. Bi mu paasee loolu, même président de la République Abdoulaye Wade, wallahi nazimi, yónnee na ci sama maam El Hadji Serigne May Amar, boobu mi ngi ci këram gi ci Touba. Yónnee na fa, boobu Macky Sall mi la fa yónnee woon. Man ak délégation mu ñëw, Sëñ May Amar ñaanal ko. Te moom wax na ci moom Abdoulaye Wade wax na ne bi mu nekkee ci kaso bi, ñaari ñaan dong ñoo ko fekk, ñoo ko fa génne, mu ñaanu ko Sëñ Abdou Khadir ak ñaanu ko Serigne May Amar.
Est-ce que
Loolu du hasard.
Déedéet.
Macky Sall mi nekk président ñëw na ba ci kër gi. Wallahi azim, télé moo may seetaan, ñëw na ba ci kër gi, ñu ñaanal ko. Sama benn rakk papa jël loxoom teg ko ci boppam, ñaanal ko ne ko di nga nekk président. Loolu suñ borom moom moo ñu ko defal.
Wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Kilifa yu bari nag dañuy ñëw sax ci man. Am na ci ay kilifa xam duñ toog télé di ko, waaye kilifa yu bari yoo xam si ci gouvernement bi lañ nekk, dañ ñëw ci man ñuy faj seeni aajo.
Ndeysaan.
Te lépp loo xamante ne nit bëgg na ko ci, xanaa ma ñàkk ko yëg, waaye lu ma ci yëg, mën naa la koo def, mën naa la koo defaral ci kàttanu ak ci kàttanu Yàlla nga amee ko na nga ko bëggee. Waaw, loolu daal xam naa ne moom bokk na ci li nga xam si dama ko doon résumé rek. Du sax kii bokkul sax ci émission, waaye dama doon résumé loolu.
Waaye faaw rek ñu xam itam histoire bi.
Waaw.
Mënuñ ci ñàkk wax, ndax depuis démb ba tey wala ba barki démb ba tey, maama ni ku nekk nga ci yëy yàbbi naan diw kat mooy nekk président de la République du Sénégal ëllëg. Yow en tant que Darmanko, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, xam nga yu ci bari da nga koy seet di ko gis. Di nga ci xam lu bari, waaye wax dafa jotagul. Ki war a nekk président ëllëg, wax jotagul.
Wax jotagul. Di nga ma promettre que di nga ma ko wax.
Li war a nekk ëllëg président ëllëg, wax jotagul, waaye dinaa la ko dee bu ñu génnee, dinaa am lu ma la ci sànni lu tuuti rek loo xam si ne dama la koy misaal.
Di ma déy ki war a nekk président de la République Sénégal ëllëg.
Bu fekkee téye nga soo làmmiñ après.
Aye, man damaa téye sama làmmiñ. De toutes les façons daal dinaa ko wax coom. Coom nag bu ko waxee Basir baax na, bu ko waxee Ousin baax na, waaye man moom dinaa ko wax coom moom.
Man daal dinaa la ci dee daal, incha Allah rabbi. Ki war a nekk président bi ëllëg, incha Allah rabbi.
Ki war a nekk président ëllëg di ma ko déy, wallaay du ma ko wax kenn.
Waaw, ma ne xanaa suñu borom moom mooy maye.
Wallaay mooy maye.
Ah, lu mu mayoon si Souleymane.
Wallaay.
Souleymane, suñu borom mayoon na ko buy dox ngelaw li moom moo ko yóbbu fu mu bëgg a dem moo fa.
Wallaay dëgg la.
Waaw, noonu lay maye nag ay jaami Yàlla, jaami Yàlla yi ba tey ji noonu lay maye. Yow nekk ci li nga war a nekk rek yow. Suñu borom moom mooy maye yow.
D'accord.
Te kenn ku ne ak lam lay déey.
Ku nekk lam lay déey.
Suñu borom am na lu mu ñu déey, ñun xam nañ ko. Dañoo doxuñu ak moom.
Te lim la déey ci wàllu faj geeg ci wàllu seet gi, tubaarkàlla, Sénégal gi yëpp nangu nañ li itam.
Waaw, àdduna moo may fekk si. Fi ñu nekk, àdduna moo ñu fay fekk si. Barki Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Sama kër doo fa ñëw di fekkoo fa ay nit, fekkoo fa ay nit. Mënul nekk. Wallaahi lazim. Kër ga mënoo fa ñëw bu dul àjjuma.
Bu dul aljuma.
Kër gi dañu fees del ak i nit. Te xanaa ñooñu loo xamante ne ni say maam ak say baay ngi ci woon, nekkoon ci ay lu mat 40 ans. Ba tey jii ñoom ñu nekk ci nit ñi dafa fees, loolu xanaa loolu du hasard.
Déedéet, déedéet. Ci wàllu Coupe du monde bi itam.
Waaw, Coupe du monde.
Ñii neen ñu Sénégal du sori de, te ñaanuñu Yàlla loolu.
Waaw, ba loolu tamit suñ borom moom damay ñaan. Foofu maa ngi ñaan.
Yaa ngi ñaanal équipe bi.
Suñ borom, maa ngi ñaan équipe nationale. Suñ borom may leen ndam.
Amiin.
Ci match yi nga xam si moom la ñu am. Loolu tamit du ma ci sori di ci teel débat di ci wax nii. Waaye tamit am naa yaakaar ci ñoom. Ñoom am naa yaakaar ci équipe nationale bi.
D'accord.
Maa ngi am yaakaar ci ñoom bu baax. Football sax bëri woon lu koy suivre ak yooyu, waaye dama am yu ma ci doon xool ak yooyu, ndax nit ñi dañ la ciy sonal ci xoolal ma lii, surtout ma affaire nawetaan yeeg yooyu noonu. Moom sax mën naa ne moom a xamal football. Waaye soriwuma ci noonu daal.
D'accord.
Waaye am naa ci yaakaar ci ñoom.
Sëñ bi, man sama xarit dañ ko xabtal. Mu ne ci réseaux sociaux yi rek di wax. Ñii nee nañu jinneel moom moo ko dugg, ñii nee na dañ ko xabtal. Kooku pour nga dimbali ko ba mu ñëwaat normal, loo ñu ci mën a wax?
Waaw, xabtal bi moom nan lay def? Dama bëgg a xam xabtal bi dañ koy.
Maanaam nga génn ci réseaux sociaux di wax lu ñor ak lu ñorut, di yàq xeme lu mel ni sa jëkkër wala keneen ak keneen ak keneen.
Waaw, loolu am na ñu koy def ñoo xam si dañ leen di xabtal. Te xabtal bi lu tuuti lañ koy, ci lu tuuti lañ koy def rek. Lii am na ñoo xam ne si dañ koy jël def ko ci taal mu tàkk, ñoo xam dañ koy def ci picc, am ñoo xam ne si dañ koy gas ba mu xóot ñu suul ko, am ñoo xam géej lañ koy yóbbu. Waaye loolu du lu jafee dindi. Loolu képp ko xam si ni jëflante nañ ci, ma dindil la ko ci kàttanu Yàlla. Parce que tamit yu mel noonu baaxul. Dama lay wax rek la ci nekk. Mën nga dem ba indil la yeneen feebar yoo xamante ne ni mënuñu toog fi di ko expliquer. Yooyu moom baaxul, mais képp ko xam si ni am nga ko moom, boo dikkee suñu borom ci kàttanu Yàlla, ñu dindil la ko moom, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Waaw, ba nga melaat na nga, ba nga nekkaat na nga nekke woon ci anam bi gënee ci kàttanu Yàlla.
D'accord. Ci wàllu faj gi itam am na ñoo xam ne duñ takk téere. Da nga leen di sangam, loo leen di defal?
Waaw, kenn ku ci nekk. Am na ñoo xam duñ sangu saafara, am ñoo xam duñ ko sangoo. Am ñoo xam ne téere moo leen gënal saafara. Gis naa ci ay clients yu bari yoo xam si dama ci doon jëflante ak ñoom. Am ñoo xam ne takk moo leen gënal ñuy sangu. Parce que am na ñoo xam ne bu ñu dee takk téere dañuy wax ne téere bi dañ koy gaaw a fàtte, wala téere bi day réer, wala day dellu yu mel noonu. Noo ko bëggee ma defalal la ko noonu. Bu fekkente ne ni saafara yaakaar nga ne moom bëggoo ko sangoo, mën naa la jox loo xam ne si da nga koy takk. Bu fekkente ni takk sax bëggoo ko, mën ngaa toog fi nga toog rek ma defal la ci li ma lay defal, li ma lay defal ci kàttanu Yàlla ma defal la ko, am jiru ngay takk, jiru ngay naan.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Képp nga xam ne itam bëgg ngaa jokkoog sang bile di sëñ May Amar, mën nga woote ci 77 378 19 40 wala 76 374 49 49. Bu ko defee itam bépp jafe-jafe boo am ci sa liggéeyukaay wala fu mu mën di doon, ci sa kër ak fu mu mën di doon, boo jokkoo ak moom rek dina la ci dimbali te Yàlla rek tax. Waaye itam bu fekkee itam da nga am ay feebar lu ci mel ni cancer, nerf sciatique, diabète ak yeneen feebar yi, traitement de goitre ak maanaam ñi nga xam ne seen karaw dafay faral di ruus ak lu mu ci mën di doon itam, boo jokkoo ak moom dina la ci dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax, te bokkul ak li nga xam ne itam dañuy laaj lu cher.
Waaw, déedéet, xam nga ki nga xam si ne Yàlla daf lay jox te laajoo ko, kooku am na foo xam, am na ñoo xam si ne waroo leen di leen laaj yenn yi. Damay wax rek ne ñaan gu nekk ak lan ko war a weexal.
Wallaay.
Parce que tamit bari nañuy ñaan ñoo xam ne si ne ñaan gi li tax jariñu leen mooy lañ ca war a jël, loolu lañ ca jëlewul. Te tamit am na ñoo xam daf leen lor. Kilifa yu baree ngi nekk ci kër yi di ñaan ci wàllu rab, Ci wàllu saytaane yu mel noonu li leen di jàpp, xam nga lan la am? Du dara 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 lu dul weexal gi ñu war a laaj, moom lañ laajul. Kilifa yu bari nga gis am nañ ay doom yoo xam ne seen suñu borom daf leen a mujj soppi nekk ñu nekk leneen.
Wallaay.
Waaw, parce que tamit ñàkk laaj weexal dafa am solo ci doomu aadama bi. Ndax sa doom sax da nga koy ñaanal sax mu yëkkati dara jox la ko 1000 francs wala 100 sax teg ko sa loxo, ndax day xam ne lii daf ko war a jariñ.
Wallaay dëgg la, wallaay wallaay.
Loolu nag moom mooy aqi ñaan. Waaw, waaye man moom aw ma jafe-jafe, aw ma ay jafe-jafe. La ku ma seqal daal la xam si méngoo na ak lañ war a dund man sama diggante yow. Incha Allah rabbi moom dañ koy def.
D'accord.
Waaw.
Da ngay faral di dimbali ay sëriñ tamit.
Waaw, ñaata loolu, ñaata la loolu, ñaata sëriñ la? Bari na, bari na. Dama ne la nit ñi duñ jug. Xanaa li ma la wax kay doy na yow Babacar, dama ne la nit ñi duñ jug ci kër ga, sëriñ ak taalibeeg ku mën a doon ku ne doo jug ci kër ga, da ngay ñëw dañ la ciy dimbali ci kat dañ lay dimbali.
Wallaay.
Xale yi dañ lay, xale yu ndaw yi sax dañuy dikk bindal la ay ñaan jox la ko nga dem.
Xale yu ndaw yi.
Xale yi ci ay sëriñ kilifa ñoo fay ñëw ñu jox leen.
Man mën nga ma seetal nii?
Mën na toog fi ma toog seetal la nii.
Seetal ma nii.
Mën na ma toog fi ma toog nii seetal la, wax la lan nag lan moo nekk ci yow.
Ah.
Wallaahi.
Com kaay com sang bi daf may seetal en direct, moom la ñuy jeexalee sax nag.
Fii nga toog.
Fii ma toog laay toog mu seetal ma en direct. Bu ko defee ñuy seetaan itam xam ne Darmanko laa invité, sëtub Serigne Touba laa invité itam. Waaw, fàttali ndax sa maam tubaarkàlla moom ak Serigne Touba la woon.
Waaw, moom ak Serigne Touba.
Moom ak Serigne Touba la woon. Ba pare nga nekk itam murid sadix, bëgg lool doyloo Serigne Saliou Mbacké. Dama bëgg rek nga seetal ma. Bu fekkee Babacar ngay seetal moom dem na, mais kii toog nii Alburax la, man ngay seetal rek. Bu ko defee ñu jeexale émission bi noonu.
Waaw, Alburax mën naa la seetal. Fi nga toog nii. Xanaa nga déey ma sa tur waajur, ma seetal xoolal la lan moo ci nekk.
Ma dey la ko.
Mu déy ma ko.
La ilaha illallah.
Bindal ma ko ci feuille bi jox ma rek.
Est-ce que yàlla suñu borom, man nan laa tudd sax?
Da ngaa tiit baadu.
Dana maa tiit. D'accord, mi ngi noonu.
Waaw.
Lu mësul am, seet en direct, wax ma li nga xam ne mën na ci man.
Waaw, lii yomb na, sa tur bi dafa yomb sax. Yow sa wërsëg.
Tiit naa de.
Sa wërsëg.
Sama wërsëg.
Ni nga ko war a jotee dëkk dafa des.
Est-ce que.
Amee nga rab nag.
Amee naa rab.
Amee nga rab.
La ilaha illallah.
Wallaahi alazim.
Ban rab la ci moom? Xaamu soxor bi la.
Amee nga rab, amee nga rab.
Am na loo xam daf may tere nelaw moom.
Déet, am na loo xam ne si ci émission bu jeexee ci lañ ciy waxtaan man ak yow.
Incha Allah.
Waaye yow amee nga rab.
La ilaha.
Waaw, sa wërsëg nag dafa des lool.
Est-ce que.
Waaw, del moytu nag, del moytu coow baaxul ci yow. Wallaahi azim, fii laa mën a yemagun ci yow.
Xale yi ñoo may coowloo rek. Xale yi képp ñoo may coow, ñoo may tooñ, di ma cokkaas.
Del moytu, del moytu, coow baaxul ci yow, wax naa la loolu, del moytu.
Wallaay.
Foofu daal laa mën a gën a yemante yow, parce que ci émission lañ nekk. Am na dama ci xabaabal.
Wallaay, jërëjëf sang bi.
Waaw.
Jërëjëf. Fu ma dem ñu ne ma moytul coow.
Waaw, baaxul.
Fu ma dem ñu ne ma da nga am rab.
Baaxul.
Waaye rab bi tamit sonal na ma sang bi.
Baaxul nag.
War nga ma cee mën a dimbali te yàlla rek tax.
Incha allah rabbi.
Incha allah.
Yow moom dinaa la ci dimbali incha allah, defal la ko gratuit nga xam si ne jërul nga may jox dara. Lu ma ci fekk, lu ma ci fekk bëgg naa, parce que yow wax dëgg yàlla nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Depuis bañ xamante ba léegi amoo benn jafe-jafe, amoo benn problème, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf.
Dinaa la jàppale te yàlla dong tax.
Incha allah.
Yàlla nañ yàlla may gudd fan ak wérug yaram.
Amin yaa rabbil alamin.
Waaw.
Amin. Lan ngay jeexalee?
Waaw, li may tàggatoo ak nit ñi mooy bii moom secret la boo xam si dama koy joxe tey ci émission bi ñëpp di ko dégg.
Ayca.
Ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg jëkkër.
Ñi bëgg jëkkër.
Waaw. Ñi bëgg jëkkër, wax naa la ko. Seet am na lu ma ci wax léegi sax, dama ciy ñëwaat revenir ak tuuti. Seet nit dafa am rawxaan, am malaayika, am jinne. Am na ñoo xam ne bu ñu la waxee bis bu ñu judd, bis bu ñu judd boo ko xamee sax mën nga leen a fajal seen rawxaan, fajal leen seen lépp. Ba ñu melaat nañ meloon, fekkee ci feebar la wala ñu bëgg leneen. Parce que feebar, parce que nit ki rawxaanam ak malaayikaam ak jinneem, ñett yooyu boo ci xam bu ne suñu borom mën na la dimbali nga defal ko ci li kawe ak njortam. Ci loolu dañ ci aussi tamit dañ ciy seet. Bi may joxee nga xam si ni maanaam jigéen ña bëgg nañ ca kër, dama leen di wax ñu bind wa samsi wa duhaha wal xamri isa talaha, ñu bind wa samsi boole ko ak fuddan. Fuddane ko seen loxo yi.
Boole ko ak fuddan.
Fuddane ko sa loxo. Loolu secret la de.
La ilaha illallah.
Balaa fuddan seeru suñ borom mën na laa may jëkkër.
Wallaay.
Loolu man maa la ko wax.
Jërëjëf.
Wa samsi ngay bind boole ko ak fuddan, fuddane ko sa loxo. Balaa fuddan se ruus, ci kàttanu Yàlla suñ borom mën na laa may jëkkër. Loolu moom dama ko doon baaxee jaami Yàlla.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf sang bi, bég nañu lool. Serigne May Amar moom la ñu dalaloon tey. Tubarkàlla, mu doon ñu dimbali ci feebar yi nga xam ne daf ñuy faral di dal. Waaye itam ci wàllu rab, wàllu seytaane, wàllu jinne, waaye bëgg place itam ak lu mu ci mën di doon. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Képp nga xam ne itam bëgg ngaa jokkoo ak moom, mën nga woote ci numéro bi 77 378 19 40 wala 76 374 49 49. Ki xam faj xam ni mu koy defee, ki donn faj moom lañ dalaloon tey ci Sans Limites TV. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنة.